Seen jaaxle jeex na, yéen ñi bëgg a jàng Alquran wala xasida, xam-xamu diine ak yu demee noonu. Baytul Murtada agsi na. Ak Baytul Murtada da ngay toog sa kër di jàng ni nga ko bëggee. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a mën a lire arabe, Alquran wala xasida, Baytul Murtada agsi na, indi ci ak jàppandal gu am solo. Ak Baytul Murtada dalay jàngal ci diir bu gàtt nga mën a lire lépp loo bëgg a lire ci Alquran ak xasida wala xam. Nee naa la nga mën a lire lire gu mucc ayib ak jàngum Alquran mu sell ak xam-xam bu rafet. Nee naa leen yéen ñi bëgg a jàng te amoo leen jotu dem ca daara sax, dem di jàngi weesu na leen, ndax jàng du wees waaye dem jàngi mën naa tax Baytul Murtada ñëw di la jàngal cours en ligne, nga toog fi nga bëgg a toog, toog fi nga bëgg a toog di ko jàng diggante bu gàtt, lépp loo ci bëgg a xam ak loo ci bëgg man nga man ko, insha Allah. Kon gars yi, mën ngeen a jokkoo ak Baytul Murtada ci numéro moo di 76 667 33 56. Ak Baytul Murtada, jàng du wees.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.
Kër Amadou Yàlla, ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor, ba mu njëkkee jublu, ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba. Waaw, bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla, bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa 2 at. Xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna, mu di Momar Anta Saly. Xam ngeen ne sëñ bi li fi Momar Anta Saly nekk lépp, ndigalam dong la toppoon, lu mu ko sant du ca wàññi dara, na nga ko waxee la koy defe. Boole xam-xam bu bari bi mu am, fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Momar Anta Saly, jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk muhaafis noppi, mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam, di taalif ay téere, di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon. Xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar. Loolu tax mu jàngoon jëm ci, ndax pédagogie bi ko Yàlla xamaloon, jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko, wesaroon ko, moom mu woy ko, ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca, mu taalif ci, te ba mu ca taalifee itam def ko woy, nga xam ne lu yomba wattu lay doon, te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, mbooloo topp ko, nga xam ne ngir xam-xama tax ñu topp ko, ak melow mu melowoon yépp. Teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom, te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk, donte àgguñu ci fi mu ci àggit, waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuur, taw wet googa ca la war a jëm. Waaye it xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci luy nuru doyee di ba ba muy màgg. Bi nga xamee ne suñu Borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bi, te da nga àggale ay jaam ci Yàlla, te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñi tàbbi safara, da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind, te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la, loo xam daf ne ko génnal fii, dugg fii. Daf daan gaawaale rek ngir laabiire gi mu laabiire nit ñi, bëgg leen a xettali. Nee ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy topp, toppul boroom muy beq. Bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la, doomi soxna joo xam ne jàng Alxuraan ba wattu ko di ko bind an zahri xaybin, mu wow koŋ, waaye nag am na lu ko gën a rëy. Buñ ko ne ah moom Mbàkke, loolu gën a rëy lii lu mu doon? Mu ne xanaa fexe ba bu ahlul malaa la'laa di wax ngay dégg seen wax, bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kii kiijee ca daa ji ñu bind, moo gën a màgg. Moo loolu nan la nit di def ba am ko? Mu xamal leen ne leen yoonu tërbiye rek ngay dugg, ngay soobu soog koy am. Waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye, ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri téeméeri at Sëñ Tuubaa soog a ñëw. Ñu des ci loolu, des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fasda bima tuumaru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga xupp, na nga waar, na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege. Biñ ko daan nag fasda bima tuumaru, noonu la itam suñ borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaar, jaarale ci nit ñi di ko ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax.
Ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna, dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna, ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wa ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ca bind ngir di ko won ne jaaxal nga nu benn ñii ngi naan kii dafa dof xamul dara, ndax àdduna ju mel nii jublu la yomb la nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara, di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko, ñii gën leen a xam yoonu dëgg, di nit ñoo xam ne am nañu kersa ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te Yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le, seytaane mën leen ak àdduna. Ñii xam nañu xam-xamu jàng waaye seen xam seen baatin àggul ci ni loolu demee. Ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari xaalu li yarkan li abwaabi salaatin ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj. Ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam yeewee naa la nga wuti feneen foo ko wute, ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg jaar ci yoon wi ma jaar, na nga ànd ak man ma jiite la wan la yoon wi. Mbooloo mi xaajali ko, ñii dem wuti xam-xam, ñi topp ko. Xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi, benn waay téeñu nag ngir yanu ko. Yàqu-yàqu yi fi ne woon yépp booba la Iblis dal di nag tiit, xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yooyu yépp ba mu set. Lënt yi fi ne woon, yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la, ak yooni gàcce yowmal xiyaam, ak yooni sonn, ak yooni xisaab bu metti, ak laaj ko bàmmeel bu tiis. Am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la, ubbi yoon yu jëm àjjana, ubbi yooni barke, ubbi yooni yërmande, yooni xam Yàlla. Suñ borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam, dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul Yàlla. Suñu borom dal di koy xiir ceddo yi, xiir ko doomi soxna yi, jox leen kàttan ak i xel, ñu di ko fexeel fu ñu toll, di ko naqaral fu ñu toll. Adduna di ko xiise, wan ko gannaaw, wan gannaaw gu metti, wan gannaaw ñi mu àndal, mu gën ko wanuk dëddu rek. Adduna delsiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir, mu gën ko wan gannaaw. Adduna naagu dellu ko wanati gannaaw, mu nekk diggante marto ak dékk, xàcc buñ xàcc dal ci boppam. Xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom, te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lële woon, mu amoon ca wàll, sëñ bi digal ko mu teqali koog loolu le, jaam yooyu mu bàyyi leen ndax du ñu jaam ci yoon. Xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak qaadi ja, digganteem ak buur ba, xabaar yi day kéemaan la. Nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw, te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire. Naka noonu waa adduna ñëpp noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon, li ñu gënoon a fonk, wan na leen ne du dara, jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar, te ñi mag ko, ñii di waajur ci moom ci mageel, ñooñu ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko. Mbir ma di gën a màgg, lor ja di gën a màgg, jóge ci wet gu nekk. Ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sañ ci Daaru Salaam, mu di lor ju metti, ñu dem ba nëbbatuñu ko, ñi topp ci moom ñu di leen dóor, di leen génne, di leen tëj, di giir seen kër, di nangu seen alal, di leen def la gën a xiise. Kenn du leen nangoo may soxna, kenn du taxaw ak ñoom, kenn du jaxasoo ak ñoom. Waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis, buñ dikkee seet si ko, mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di ko di tiisoo loolu la kat du yoonu murit, ndax murit mooy saxaaba. Ni sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi. Ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu, Daanañ fab ab si teg ko ci boppu nit ci ñi leen jiitu woon, di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal, xar ñaari gaal, ngir mu bàyyi diineem, te du ko bàyyi. Daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara, wala ñu naq ko ci ndox, wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi, teg ci kawam ay doj yi gën a diis, wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon, waaye du tax mu bàyyi diineem. Da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine. Lii leen dal da ngeen ko war a def mbég, te lépp lu leen nit mën a def, lu mu leen naqari naqari, da ngeen ko war a def mbég, te bu leen fayonte, bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw. Ku leen lebal lu bon, na ngeen ko fayee lu baax. Loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar, te mooy man yoon wi ma jaar. Yoon woowu kat la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi. Na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara. Lépp lu ñu leen war a, lu ñu leen def, daf leen a war a neex, ndax bala ngay am dara ci Yàlla faw ñu yërëm la. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Bu nu bëggee lim gaa ñi gemb woon jëm ci Yàlla, la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal, ay xeeti tiis, ay xeeti taskare, duñu ko mën a lim mukk. Xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali, waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase àdduna ji, te képp koo xam ne da nga jëm ci Yàlla da nga dajak loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekki, faw nga judduwaat geneen xeetu juddu. Daanu dem ci loolu bu ñu demee ci tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu demee ci tëj diidam. Ñooñu waxtu wuñ jógee ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew, ci yeneen xeetu nit, dundaat ci yeneen jaww, am yeneen i xalaat, am yeneen i bëgg-bëgg. Xër gi ñu xër ndax jàkk giñ ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam fees seen xol ba di ko bëgg a xotti. Ñii amatuñu sago, dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca taxtan la, ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf, jóg faxasu. Ñii taal sébb ba mu yànj, ñi dugg ci biir, ñii baxal satala naan ko, di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu, jëli dakkatul.
له شكوري على حياتي عبدا خديما.
Ci jox ko xaqam, te suñu borom mën na leen koo teg, mën na koo sàkku ci ñoom, waaye li muy sàkku ci ñoom, li mu leen di sant mooy la ñu mën nañ ko mën rek ñu def ko. Kon la ñu mën buñ ca boboo dara am nañu laaj ko buñ leen ko baalul ëllëg. Mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir, xamle baatin, ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia, xamle na ko ba bind mbind moo xam ne nii matale na képp lépp lu nit bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam, ci diineem, daan ko waxtaane. Mu amee melaw jamaal ak jalaal, yooyu yëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo, daanu ko dem, daanu ca dem ci wormaal bu mu wormaal boromam. Waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom tabaaraka, feeñ waayam yi tabaaraka wa taala ak li mu ko ciy jox, nga xam ne ci moom ci boppam rus na. Waxuma baatin moom mënees ko xalaat, waaye ci zahir lenn lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara, wala manque dara sàggane ci moom, wala lenn loo ci xam ne lu ko réere, lu réere ci moom la, nga xam ne loolu jomb na ko, rus na ko, te du am mukk, te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee Yàlla. Sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seenu njëbbal, nga xam ne ni ma waxoon ci ruux yi, xeetoo gi ñuy xoote xeetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al arwaahu junuudun mujannada, ak sellalam di dayob sellal, xam gi mu xam Yàlla àgg ca dayo ba. Yooyu di yi nga xam ne moom manqué woon waa réew mi, nga xam ne xamuñu woon, ma ne xamuñu woon tasawuf, xamuñu woon dëgg-dëgg sharia lan mooy baatinam, xamuñu luy xaqiqa, xamuñu woon luy yoon tërbiya, ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràppoon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siècle siècle. Naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlil xaas, tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko, umpale woon nañ ko, xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi, ñu dégg ko dégg koo xam ne satxi la, di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu diglee ak nañu tere, makruhaat yi, mubaaxaat yi, muharramaat yi, yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon. Loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg, te keneen mënu ko war a indi lu dul moom. Nga xam ne nag tawxiid jooju mooy tawxiidu xawaas sil xawaas, mu suñu borom yanoon ko ko, mu waroon ko indi. Naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir, njubug bitti, ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba ba saa di taxaw, te ñi ciy jaar ñëpp jaare ca nañ ca war a jaare, di ñuy mucc ëllëg. Mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal alquran, fekkoon alquran niñ ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi, mu fab ko tasaare sën ba, gas ko suul, fomp ko, fóot ko, raxas ko, lij ko lañ ko, cuuraay ko, yëkkati ko fa gën a sell, fa mu gën a fonk, mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran, ba suñu borom moom loo ko alquran, doon loo ko ko, may ko ko.
Mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral, wattu ak bind, xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee. Mu di nit ku itte woo woon rek rafetal, maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar. Melo muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko, jikkoo leen ko, xam ne loolu moo doonoon métier. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Awwalu ma yudau fil mizani al xuluqul xasan." Jikko ju rafet bu yemal xiyaam yi moom lay njëkk a teg ci balaas bu ñuy dee peese jëfi waa ji. Kon jikko lu ñu fonk fonk la, jikko lu am solo la. Jikko nag ji ci gën a mat, tarbiya rek koy jox nit. Tarbiya dafa am tarbiya, am tarqiya, am tasfiya. Waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu, ñetti sëriñ ñi ni ki cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Wax naa ko ba tey, xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat, waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk. Ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam, ba mu koy tagg, taggewu ko xam-xam, taggewu ko mën a jaamu Yàlla, taggewu ko kàttan, taggewu ko sawar, taggewu ko lu dul jikko. Naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci Alxuraan jikko la leen tagge: "Wa innaka la ala xuluqin azimin." Ndax équilibre bi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite mbindeef yëpp, nga xam ne nit ak malaayika ak jinne, mu gën cee mat, mën a doon njiital ñëpp. Ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu dong lay am, ndax moom aajowul yar, aajowul tàggat. Suñu borom daf ko bind ci leeram, nga xam ne xamul lu dul Yàlla, nga xam ne ni nit ñi li seen tabi alaaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw, noonu jaamu Yàlla noonu la ko seen tabi alaaje. Waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu. Kii rukkoo jàpp ci woom day jàpp ci woom rek ba ba saa di taxaw, kii këpp jëm day këpp jëm rek ba ba saa di taxaw, kii sabba day sabba rek ba ba saa di taxaw. Waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu, jëf ja ngay jëf, muy rukkoo, mu di sujjóot, mu di sabba, gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba ba saa di taxaw du ca àgg. Waaye ñoom ñoo ñëpp, kenn ku ci nekk jagle ga nga am ci xeetu jaamu woowu, Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale, ëppale ca tuyaaba, dàqale ko. Te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi, di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faw te du dox digganteem ak boroomam mukk, te nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi. Lu mu metti metti, dana tiis ba tiis ba tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom, waaye ci kanam rek lay nekk. Mu di nit ki nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faw te du manqué mukk, di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxlee ñëw ba tey, kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal, moo lay ubbi, di itam nit nga xam ne mooy qaadi ji àtte.
الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.